Nekk na benn département bi nga xam ne vraiment façon nit ku nekk mi ngi fi. Donc dañu war a fagaru, fagaru moo gën a faju. Donc comme fagaru moo gën a faju, dañu war a jug vraiment ñu anticiper ci yeneen affaires yi quoi.
Dëgg la.
Voilà, merci.
Voilà. Merci beaucoup, yow tamit DJ Club. Kontaan naa ci yow bu baax, ndaxte prési bi ma ko njëkkee wax, ndeysaan, xam nga rek, peut-être ko nii tan, parce que mi ɗum quoi, peut-être e rêve ka arano tan a ari, weltaade e ma no feewi. E sans oublier kii nag sama xarit la, aɗa yiya mbiya bamaranke il faut heɓa 100 ans, heɓa hakkille, mais oɗo kam omo mankira hen seeɗa quoi. Après sama doomu ndey la, sama lépp la. Oumar Ban moom sama papa la, mais no haalirte ni tan, sa no anndi, sa tawi kam galle amen e baam cikkatani ko giiraaɓe e ɗum ɗoji, ko jikkuji gooti, machallah. Yo Allah juutnu balɗe ma, et puis kadi mission ma oɗo, yo Allah yettine to jiɗɗa ɗo. E no haalirte ni las, kii moom waa Forum Civil, parce que man boo gisee man naw waa Forum Civil, man lépp loo xamante ne rek mi ngi yëngatu ci wàllu gox bi, man maa ngi ginnaawam. Foo ma munti woo rek, maa ngi si ginnaaw. Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Mais ginaar yi nga lekkoon Dakar moom, xam naa indaale ñu. Am nga benn riñu ba nga demoon, macha Allah, kontaan ci yow bu baax. Mama Racine Thiam, c'est mon ami. Kii moom ñun ñooy defandoo lépp, ñooy defandoo tout. So ɗum ɓenni, comme no haalirte ni, soo gisee ñu jël date samedi bi, parce que dimanche marché bi day tëj, kenn du dem, kenn amul droit dugg marché bi, sagantuma ngay bale avec le Covid 19. Et puis tamit, di naan rek Goudiry naaɓe e ko taari fof, oɗon nodda so Allah jaɓi samedi. C'est vrai que sax ko ɗum ɗo travail, mais ko noon tan yaari, parce que chaque dimanche wowi waɗeede set setal, mais avec le Covid 19, marché nde uddat, ala droit wiide aɗa naati e jeere nde, ko laamu waɗi. Laamu noon ko waɗi moom hay gooto a ittude, kono donc mbawɗen tan ko no muñirten ni haa oɗo ñaw ummoɗo woni Covid 19, ummoɗo e nder Sénégal, nder partout dans le monde, surtout nganndanɗaa Europe noon, woɓɓe kewɓe nan ɗo hannde liggeyaaki, ene muusi carrément no haalirte ni tan. Club, boo demee nga wax waa lycée bi ñëpp nañ ñëw samedi, bu ñu wàccee rek nañ ñu fekk marché central. Président bi moom, kooku moom, il sera là-bas. Ndaxte Oriental TV day ñëw. Min so onon wonɓe ɗo ɓe ko onon jirlotomi. Ko caméra am jogimi, so ngaran noon jàkkaarloo jeudi prochain mi haaltat. Président, yow président jeune, ASC yëpp nañ ñëw, bu kenn des. Suba, samedi inchallah, bu kenn des. Soxla nañu ay râteau, ay heure bi, 9 heures, 10 heures maximum. Voilà, 10 heures inchallah, ñu ñëpp daje marché central bu Goudiry. Waa Forum Civil, yéen tamit soxla nañ leen foofu, ngeen ñëw. Madou Kanté, aan min mbaawa yoɓde ma. Ndaxte Madou sax jana ko miɗo mantuma, aan ko Allah mantata ma e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haala ma e seede Allah. Merci beaucoup. Kon donc di leen jox rendez-vous.